Tuuba.
Am Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Sëñ Bamba.
Jërëjëfati, jërëjëfati borom Tuuba ak Njaareem miy dox ci kaw suuf di tegtale payuk asiiru, ngir moo gëm boroomam, nangub dogal yenu nangoo doxal, moo fi Sëriñ Basiiru. Naka la feeñ jamono dal di dellu ca boroomam, boole ko fulla ju mat, kenn du ko sóoru. Kii moo sàlloo ak baax, moo woyof, moo tabe, moo yar ay taalibeem ba doo ca gis kuy taxawaalu. Sëriñ Muntaxa, sa jëf ji na ko Yàlla ful, fay la Mbàkke, yàggal, yokkal, wéral, yaay dalum xel yi. Yow Mbàkke, sa jëmmu jey soññee di womat jaayil ciw yoon, say kàddoo yëngal xaal yi. Leerug Sëriñ Basiiru gi meloom benn la, sawar lool sax ci maslaaxa, mën a muñ. Mbàkke, Yàlla nga àggali naal yi. Moo ñàkki caaxaan, yaa Muntaxa, yaa am wor ma ci ñépp, foo ko séenee gis mbégte ma moo ne ci xol yi. Ku xalam guddi ya Cheikh Bamba def Ndakaaru, miti loolu tar ba su maroon sax du saña naan, barab ba di kéemaan. Sa ñëw gi Cheikh Muntaxa moo faj yéenay jihaad ja, yaa ubbi Masaalikul Jinaan. Lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makkaaru. Sëriñ Muntaxa, yaa fonk sharia, topp maam Cheikh Ibra Fall, kéemaan nga doo koy xaddi. Yow Mbàkke, doo sëgg jàng ak digle alxuraan, xasida yi sa yitte, taxawal nga këram nga, am nga karaamatu xattu yedd yi. Bàyyi woo ba toog xalifa di dooray jëfal sëriñ bi, yàgg ngaa dëxëñu di xidma, yow mbégum murid yi. Sonnal nga say kilifa, dabu seeni ndigal ba am seeni ngërëm, amoo xajji ak seel ci ñi nga féete kanam, te saf nga baabul muridiin. Saxal nga xaddiya ci ñiy taxaw jumaa jeeg daaray kaamil, yaa cëral axlu xasida, yow borom kalimaatullaahil ulya. Sa kay gi yépp coono la, te noppalu ga du sunug bëgg.
Bu nu Yàlla wooyee.
Misaalum àdduna suy tukki la, xalifatullahi kon muy maxu xol ya. Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke nee na fa mu la seen ca piye Yàlla ya, fekkoo fa sa moroom, làq nga téere xam-xam yi te gàcceel nga ku lay diir. Gaal ga Daaru Minam lay déparé, Sëriñ Basiiru am na ku ko dawalal. Mbàkke, yeggal nga jumaay Poroxaan, su la neexee korneel mu riir. Jëf nga jëfaaleel sa mbokk ma Seex Abdul Hakim, siggil nga Sëriñ Basiiru, Daaru Minan am na ndam, feral nga rongu ñu jirim. Mbàkke, xàmme wo baadoolu, amal nga daaray islamique ji ngir Tuubaa ca kanam, ca kanam.
Nafsi wa diini summa li wal walad.
Teral nga néew di doole yi, yokk barabu fajukaay yi, dëkk baa ngi leer loolu ngir Tuubaa ca kanam. Sa yéene su àggee, Mbàkke mel ni Màkka, daaneel nga stade far ko daara ngir Tuubaa ca kanam. Say kàddu day soril sama xel, su ma lay xool damay am mbégte sama xol. Yow Mbàkke, doo damoo ak col, ku la xoolul ca Yàlla naxe. Kaccet nan la ci ñiy taxan merum Yàlla, saw tur wuy na say jëf, Seex Muntaxa doo kuy naxe. Alhamdulillahi lazi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. Man alali maam Cheikh Ibra Fall, di dongab Sëriñ Saaliw Mbàkke, di sa xarit, di sa soppe, maa lay tagg ak a sant. Gëm naa ne ku la déggal raw, xel mee soriwul waaye yéene ji dëggu na. Ñoo ngi sàkku ak taalibe Mbàkke, doon ay saalixaat yu mucc ci réew ak bew. Dolli ñu taw féex yi, Seex Muntaxa, ngir ñu pasteefal sunu dox ci yoon wi, di fësal sunu yéene, rawatina ci mbégte mi safar. Daam ku màggal ba sub tukkeem ba, jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba, lépp ci mbégteem safar. Nee na xarajtu yow ma sabti saa minan achar li xidmatil muxtaari, lépp ci mbégteem safar. Yàlla nañu Yàlla def ay murit saadix yo sax ci taalibe ci barke mbégte mi safar, sax ci ñaan ngir mucc ci loraangay balaa, torox lu ngir sëriñ bi yàgg duniyaa ci barke mbégte mi safar. Yàlla nañu Yàlla def ay murit saadix yu sax ci taalibe ci barke mbégte mi safar, sax ci ñaan ngir mucc ci loraangay balaa, torox lu ngir sëriñ bi yàgg duniyaa ci barke mbégte mi safar.
Yal na leen suñu Boroom sàmm. Yal na leen suñu Boroom aar. Yal na leen suñu Boroom nangu seen jëf. Yal na leen suñu Boroom bay yéen yàgg. Yal na leen suñu Boroom may gu wér gu ànd ak kattan ngir ngeen a mën a nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen ko.